أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Wa tabarakallahu, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan buur bi am jéggal ak yërmande, Yàlla na ko bool defal. Wa tabarakallahu, jiital ci nuyoo bi sunu kilifa diine yi, sunu papa, sunu maam, sunu sëriñ, Sëñ Muntaxa Basir Mbàkke, mu yóbbaale njabootu maam Cheikh Bamba Xaadim Rasul gépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd at gu ànd ak mucc, Yàlla wéral ko, wéral ay cëram, Yàlla bàyyi ko fu eggale mission maamam bii ñu ko jagleel bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa tabarakallahu, noonu la ñuy nuyoo sunu papa, sunu sëriñ, sunu maam Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla gudd at gu ànd ak mucc, meeg moog bépp mam njabootu mam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhum, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm ko, wéral ko, wéral ay cëram, Yàlla guddal ay atam ba mu eggali mission bi nga xam ne moom lañ ko jagleel, di mission maam bi nga xamante ni moom lay dox, Yàlla mottali ko mu eggalu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak bépp fu kilifa diine nekk rek, yaag ña nga njaboote ci xilaafa ga, ñu ngi lay ñaanal sa mission bi nga xamante ni sa maama ko tàmbali woon, nga teg ko ci sa loxo, Yàlla na nga ko àggali ba lu gën a kawe sa njort, gën a kawe njortu taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm leen, ndax ñoom ñoo jara ñaanal, ndax ñoom la Yàlla jagleel ñi keno yi nga xamante ni ñoo téye, wala fondement yi nga xamante ni ñoo téye réew mi, ci buñ ko xamee buñ ko xamul, ndax fondement dafa féete suuf ba suulu ba du feeñ. Kër gi li féete kaw rek ngay gis muy rafet, karo yi, lamp yi, verre yi, lépp di mel xat yi, nga foog ne loolay kër gi, mais la téye kër gaa ngi ca suuf suulu, mooy ci nu kilifa diine yi nag. Kon buñ leen ku leen xeeb rek da nga xamul. Kon fa tabarakallahu, noonu la ñuy nuyoo nag kilifa aada yi, di nuyu kilifa famille yi, kilifa kër yi, kilifa bërëbu liggéeykaay yi. Ñu ngi nuyu waa fépp fu kilifa nekk rek, ñu ngi lay nuyu, ñu nuyu wala ñi nga njaboot ñëpp, ñi nga njaboot ñëpp. Fa tabarakallahu, nga defee rek ñëwaat yéen seen émission bii di waxtaanu koor ci yor yoru koor. Ñu leen koy defal chaque jour ci waxtu di lundi au vendredi, ngeen aji seen mbokk seen xarit Oustaz Mansour Gueye Jantal Oustaz. Fa tabarakallahu, lépp delluwaat ci njëriñ gi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala jagleel na ko weeru koor di shahru ramadan, mi weeru koor woo xamante ni lépp yiw. Gis nga kon nag moo tax gis nga ormal gi mu ormal weeru koor, moo tax Yàlla jagleel ko loolu. Moo tax mu ne lépp man ko amee ci ormal gi ma doon ormal weeru koor ak di màggal weeru koor, moo tax Yàlla jéggal ma sama bàkkaar, yërëm ma, dugal ma aljana bi ci barke shahru ramadan mubarak. Kon weeru koor mu ngi noonu, li ci nekk ci yiw ak xéewal kenn xamul mu toll. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man saama ramadanan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne woor nga weeru koor gi, def ko ci ak ngëm, imaanan, def ko ci ngëm, maanaam def ko ci ngëm. Moo def borom bi subhanahu wa taala moo wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu ni yéen xeetu yéen ñi nga xamante ni yéen wax gëm ngeen borom bi subhanahu wa taala, yéen ñu wax ni léegi ay jullit ngeen, yéen a ngi julli, yéen a ngi wax ni yéen a ngi woor, yéen a ngi wax ni da ngeen bokk ci daaratu iman. Mu ni yéen ngi wax ni gëm ngeen dogal, yéen ngi wax ni bu naqaree bu neex, yéen nga xam ne yéen jël seen billet, seen paas ak seen yëpp, seen temps dem Makka, yéen jël seen alal ci génne azaka, yéen wax gëm ngeen Yàlla de. Ñu ne wax mu ni farataal naa ci yéen na koor kon ni ma ko farataaloon ci xeet bu njëkk ba, ndax xam seen ragal Yàlla fa la toll, la'allakum tattaqun. Ndax di julli, gis nañ ni julli ngay julli yomb na, julli yàggul, mën ngay julli yomb na, joxe azaka moom moo gën a jafe. Bu la neexee nga ne sama alal ji matul joxe azaka, balaa muy mat nga dépense ci loo xamante ni doo ci mën a génne azaka. Amoo dem Màkka, am na ñoo xam ne touriste la ci moom, ñoom dañuy dem rek, nit ñaa ngi dem, ñu dem, dañuy dem dem noonu ziyaara ji rek, xala ji ñu lew mën na bañ a lew. Waaye weeru koor damay wax ne bu ko ab tarixa amoon, bu doon bokk ci sar tarixa boobu, sëriñ bi du bëri taalibe. Ndax tey bu la neexee nga dugg sa biir ne xëcc bunt bi tëju lekk ba suur, kam moo koy xam? Sa sëriñ da ngaa mën a xam.
Ñi nga nekkal ci biir kër gi dañ ko mën a xam, naan ba man dañ ko mën a xam, yaa sa soxna yi ngeen wét ci biir néeg tëju def lu leen neex, comme moo ko mën a xam? Kenn kese mi borom subhanahu wa taala. Muy la'allakum tattaqun jooja, pour ngeen xam seen ragal Yàlla fan la toll ci yéen, bu Yàlla nattu seen ragal Yàlla fan la toll. Moo tax yow boo wéetee nga xam ne yow kese wéet gi nga wéet, yow kese nekkoo, am na keneen ku lay wéttali. Wéttali googu ki lay wéttali te gisoo ko, te nga xamante ni mooy borom subhanahu wa taala. Kon loolu mooy ragal Yàlla gi Yàlla soxla ci yow. Moo tax mu ni kon an taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam yakun taraaka fa innahu taraahu. Mu ni na nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. An taabudullaha ka annaka taraaka, ba mel ni yaa ngi jàkkaar Yàlla di ko xool. Mun fa in lam takun taraaka, mu ni ba boo gisul, fa innahu yaraaka, jàppale moom mu ngi lay gis. Mu ni boo gisul borom subhanahu wa taala it, xamal ne moom mu ngi lay gis. Gis gi mu lay gis nag nga gëm ko, nangu ko ne mu ngi lay gis, moo tax wéet gi ngay wéet doo ñemee lekk. Mu ni la'allakum tattaqun, ngeen xam seen ragal Yàlla fa la toll, ngir natt seen dërë. Yàlla nañ ci gën a dal. Nga xam naa jàllaa bi ren moom foo tourné gaa yi ngi sol jàllaa bi, Yàlla na continuer loolu. Ah, fa tabarakallahu, bu ko defee moom mu dem fóot ay yéreem, jënd ay yéreem yu bees, fas yéene nag tuub ndax weeru koor gi dutul sol lu dul lu jot. Ay jàllaa bi lay sol, ay yére yu jot. Bu julli jotee mu dem jàkka ja, bu naafila jotee mu dem naafile ko, bu gisee mag mu sonn mu dimbali ko, lu mu yor sareexa ko. Man daal changé nekk beneen nit. Benn xaritam ni ko waa yow Muhammad, dama laa gis dangaa changé sa soli nag, sa doxalin nag, sa jëfin, même li nga daan def ci weer googu defatoo ko. Yii yëpp da nga ma gis nga nekk beneen façon. Lan moo tax? Mu ni ko haza sahru tawba wa sahru rahma wa sahru baraka. Mu ni weer wii ñu nekk weeru barke la, weer wii ñu ne weeru njéggal la, weer wii ñu ne weeru tuub la, weer wii ñu ne weeru yërmande la. Weer wii fukki fan yi njëkki yërmande la, fukki mooy yi paase, fukki fan yi ci topp mooy njéggal la, mooy yi ñëw après, fukki fan ya ca mujj ya mooy ya nga xamante ni moo koy tëj, mu ni dañ lay goreel ci safara. Mu ni weer wi nag comme que weer wi lii la ko Yàlla jagleel yonent bi, ah weer ko dama koy ormal. Gis nga mu ormal weer wi. Yàlla def bis ñëw moom mu génn àdduna, moom waajooju noonu. Xaritam ba ko doon laaj gis ko ci gént mu nekk ci àjjana yu kawee, Yàlla di ko teral, Yàlla di ko defal ay xéewal. Affaire bi daal jaaxal ko lool. Mu laaj ko ci biir gént gi ni ko lan nga defal Yàlla? Baramallahu jasadahu ala niiraan. Mu ni yow mi nga xamante ni da nga kontaan rek ci koor gi ñëw na, nga bëgg sa xol kontaan gi koor gi ñëw na rek, mu ni sa der xaraamal safara. Mu ni kon mu ngi mel ni yow mi nga xamante ni muy jigéen ji jëkkëram demoon tukki ay at yu yàgg mu namm ko lool, yow it nga dem nekk ci àll bi ay at yu yàgg namm sa soxna lool, nga ni ko jour tel dinaa ñëw. Bis bu jot nga nekk ci yoon bi ñëw, ni ngay yàkkamtee yegg si ba gis sa soxna ak sa njaboot, ak soxna si ni muy yàkkamtee gis la ba jàkkaaroog yow. Mu ni nammeel boobu noonu ak kontaan boobu ku nekk di kontaan bu gisee moroom yàkkamti mu ñëw. Mu ni boo amee kontaan bu toll noonu ci ñëw weeru koor gi, sa yaram Yàlla araamal na ko safara. Kon loolu rek waxuma la sax nga woor nga wooragum de, mais weer yi feeñ na wala ñu ngi koy séentu wala koor gi ñëw na rek nga kontaan ci rek, mu ni sa der xaraamal na safara. Te waxuma laa nag li nekk ci biir weeru koor. Te ku ci nekk ku ne lu la loo mën a amit, loo mën a am xéwal ba Yàlla defarit lu mu mënte doon, bañ a dugg safara ko gën. Ndax loo mën a am ci teraanga, loo mën a am ci xéwal, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dugal la safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, la nga amoon yëpp niil la. Kon loo mën a am dugg àjjana ko dax, te kon Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon boo ci kontaanee rek, bu la Yàlla xaraamee sa yaram safara rek, xamal ni mu ngi jëme biir àjjana. Moo tax kon ormal sax weeru koor, yiw bi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Ñun dafa am benn waay boo xam ne waa ji mu ngi tudd Muhammad. Ñu ne waa ji daana julli, mais julli gi farataalu ko normal ko ni mu ko daan jullee. Da daan julli tey suba mu arrêté. Soloom it mu ngi noonu, nu mu ko xamee la daan solo, lu ko neex la daan def. Mais daal bu julli waxtu julli jotee juróomam dina dem julli ji bu ko Yàlla xiiree. Waaye bu sañse ma nga solo ay daggitam comme di ko jigéen ñi defee léegi, ko xam ne bu koor gi ñëwul day sol ay baa, sol ay jiinam, sol ay tubéy yoo xamante ni fu nekk ma nga bëtt, mel ni ku segg jàppoon nga rëcc, wala koo xamante ni sax ay yére yi ay kaña la dëkkal, ndax ay bënn bënn yu bari ak ay xotteeku. Da ngay wax ni li nga xamante ni moom la ñi ñuy wax dof ñi, ñu baal ma ci kàddu gi, mooy ñi am feebaru xel, la ñu waroon di sol léegi nit ñi ñoo koy sol. Ndax bu njëkk da ngay sol yére mu xotteeku nga dem sànni ko, ki nga xamante dafa am feebaru xel ñu woowee ko dof mu jël ko di ko sol. Mais léegi ñu amatul li ñu sol, ndax ñoom la ñu waroon sol moom la jigéen ñi góor ñi sañsee léegi. Sol tubéy joo xam ne dafa xotteeku xotteeku, ngay gis koo xam ne danaan kii moom xanaa xoolu lim sol.
Dafa waxuma la xottee ko, mais day xar, mu sol ko te neen dafa sañse. Yére yoo xamante ni kenn xamul yére la, kenn xamul li nga xam ne dañu ko waroon di sànni ci mbedd ma, léegi moom la ñuy sañse. Munu yooyu noonu nag, ak di sol say baag, di sol say def say check down nag, yooyu yëpp di ak nekk ci mbedd mi, tur bi la lu la neex nga def. Noonu la waa ji daan def moom yoonam. Mais bu weeru koor ñëwee rek, dafay génnee ay yére yu bees ñu jënd ko wala.